Billahi samil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ndokkeel, di ndokkeel mboolem umma islam bi yëpp ci weer bu màgg bi, rawatina fan yu màgg yi ñu toll, rawatina guddi gi ñu génne nii nekk ci bisam tey muy laylatul xadr. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala Yàlla nu dëppale lépp yiwam ak ci barkeem. Bu ko defee ñu fas yéene rek ñëwaat ci fàttaliwante bi ci Ramadan fi islaaxil fardi wal mujtama, koor li muy def ci nit ki, di ko def ci société bi. Gisoon nañ ci ay mawdu ba gisoon nañ laylatul xadri ci thème bi passé. Kon tey dañu fas yéene ñëw rek ci lii tëj koor, ñu di ko tuddee muurum koor, incha allah. Balaa ñu ci yegg rek ñuy fàttali hadiis bi nga xamante sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, jëlee ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: kullu ibni aadamin, kullu amali ibni aadama yudaa'afu, alxasanatu bi ashri amsaaliha ila sab'imi'ati di'fin. Nee na doomu aadama bu nekk jëfam ci lu baax danañ koy ful, di ko ful ba mu yegg ci 700 ba lu ko ëpp. Waaye nag mu ne ba mu des koor. Mu ne qaala Allahu azza wa jalla ila sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Nee na ba mu des koor, borom bi nee na ba mu des koor, ndax moom koor moo ko moomal boppam, moo koy fayal boppam tam. Kooku moom amul benn miyaar, maanaam amul benn ñu naan fii laa koy tënk, ci moom la koy fay, nii laa koy fulandee benn fukk ba 700. Déedéet, kooku moom borom bi mooy tibb fay ko ci nam ko soobee rek. Ndax nee na yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli. Nee na ki woor dafa bàyyi bànneexu bakkanam, jaayante ko di bàyyi lekkam lépp ngir moom borom bi subhanahu wa taala. Loolu tax mu ne ki woor am na ñaari mbégte. Benn ba mooy bu wooree ba ngoon jot muy dog, loolu mbégte lay yëg lool ci boppam. Bu wooree bañ ne ko suba la korite gi itam, mu jàkkaarloog weer bi, mbégte gu rëy lay am. Nee na boobu benn la ci. Beneen bi mooy nee na inda liqaa'i rabbihi, muy daje ak boromam, boobu itam mbégte mu rëy lay am. Ndax Yàlla moo ñu ne koor moom muñ moo ci gën a am doole, ndax yëpp muñ a koy sottal, ndax da ngay muñal àdduna, muñ topp Yàlla. Moo tax mu ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin. Nee na ñii muñ danaa leen matalal seen fay ba mat sëkk, te du ma ko réglé sax. Kon loolu ñu ci doon fàttali rek ci koor ni mu amee importance. Léegi nag ñu dem ci muuram koor. Moom lan mooy àtteem ak kan la war ak kan lañ ko war a jox ak kañ lañ ko war a génnee, muy lu am solo. Ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñu wax ne qad aflaha man tazakka wa zakara fa salla. Nee ni ki joxe asaka, joxe kon muuram koor, ku ko joxe daal di waaxu jëm ci jullee Kaaba, julli ñëw, nee ni kooku de texe na. Kon loolu rek doyoon na ku ne war ko jox gëdd. Te am na yeneen aay yoo xamante ni lépp day firndeel asaka ak muuram koor ni mu amee solo. Dañu jëlee ci Ibnu Abbas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal muuram koor, mu nekk tuhratan li saa'imi min al-laghwi war rafasi. Nee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal muuram koor bi, maanaam moo ko waral ci jullit yi, mu nekk loo xam ne day laabal aji woor ji ci wax yi mu daan wax ci biir koor gi te teguwul ci yoon, ak yenn jëf yi nga xamante ni wàccuwul ak ni ko borom bi bëggee. Yooyu yëpp di ay salte yu tilimal koor. Nee ne muuram koor moo koy fóot ba mu set, moo koy laabal. Muy benn illa. Ñaareel bi mooy tu'matan lil masaakin. Nee na ñaareel bi mooy ne muuram koor dafa nekk loo xam ne pour lexal la ci miskin yi, miskin yi nga xam ne ni seen loxo jotu seen gannaaw, te suuru feet moom suuru feet la, ñëppay bokk feetu. Bu ko defee nag jullit yi am lu ñu làmb ci seen man-man, seen dund, génne ko bokk ak ñoom. Mu ne nag man adaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbulatun. Nee ni ku ko joxe balaa ngay julli julli ayit, nee na la wóor ne joxe nga muuram koor mu ñu nangu. Kon loolu mën naa bàyyi xel. Waaye nag wa man adaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min sadaqati. Nee ni ku ko joxe nag gannaaw boo jullee ba ñëw, xëy na ngoon nga ko joxe wala julli nga ba ñëw doogal làmbu li nga am pour joxe ko, nee na bu baax na nga xam ne sarax dong nga joxe. Sarax nag Yàlla mën na ko nangu, mën na ko bañ a nangu. Kon garantal nañu ne ku ko joxe balaa ngay dem ci julleekaay ba dañ koy nangu. Kon loolu mën naa bàyyi xel. Ñu jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu tam mu ngi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sahru ramadan muallaqun bayna as-samaa'i wal ard wala yarfa ila llahi taala ila bi ixraaji sadaqatil fitri ila mustahiqiha. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koor dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, du jàll ci borom bi subhanahu wa taala lu dul ne ki doon woor dafa génnee muuram koor jox ko ñu ko yeyoo, boobaa kooram nga doog a jàll. Comme lu mel ni koor bu dee leetar la, tampon bi koy jàllale muy muuram koor. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon loolu yëpp dañuy wan ne muuram koor lu am solo la. Mu nekk loo xamante ni nag ci fuqahaa yi li ñu gisee àtte mooy ne kon lu war la. Ci mazhabu Maalik dañuy wax ne muuram koor moom waajibatu, dafa war, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci Omar mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def buñ na suba la ñuy korite, guddi googu day yebal benn waay mu wër mbedd yi di woote. Li muy wax mooy ne na ngeen xam ne muuram koor dafa war ala kulli muslimin, dafa war jullit bu nekk rek muuram koor war na mu génnee ko. Loolu dañ ci ñëw. Loolu tax ñu ne kon muuram koor dafa war. Léegi nag kan lay war mu génne ko? Am na ñu mu war waaye mënuñ koo génne, waaye am na koo xam ni nag moom dafa war ci moom mu génne ko, génneel ko ñeneen. Bokk na ca ki nga xamante ni moom gor la, gor la, kon kooku muuram koor war na ko. Kon ñu génnee ci ki nga xamante ne ñuy tuddee jaam, moom même su ko amee waru ko, te jaam di faral di am sax lu tax ñuy wax jaam. Ñaareel lu mooy ki nga xamante ni jullit la, kooku war na mu génnee ko, kon yéefar tax ñuy wax. Ki nga xamante ni itam mën na ko, ki ko mën a génnee ci waxtu ba, waxtu bi nga xam muuram koor war na, te mooy biñ na suba la korite gi ba weer bi feeñ, guddi googu jëm ba bët set ba la ñuy def ci julleekaay ba, foofu la waree. Diggante boobu koo xamante ni mën nga ko rek muuram koor war na la, donte ne danga koy lebi sax. Ndax fuqahaa dañuy wax ne nit bu amee ci suuru int bi, suuru korite, lu mën a dundee, mën see joxe añ ak reer, la ca des rek war na mu génnee ko muuram koor. Dégg ba sax dañuy wax ne su ko amul sax war na ci moom mu dem lebi ko, su ko wóoree ne am na garanti bu mu ko mën a fayee. Loolu yëpp day wane ne lu fade la.
Naka noonu tam dafa war ci bépp jullit mu génnee muuram koor ci ki nga xamante ni yaa ko yore ci sa kër di ko dundal, te dundal gi tegu ci xaraaba, mooy ak jegeñaale moo leen boole, lu mel ni ñaari waajur yoo xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw, nga yor leen ci sa kër nekk ak ñoom te ñàkk a mën moo ko waral, kon seen muuram koor yaa ko war a génne. Naka noonu tam say doom yoo xamante ni masoor nañ, nekk nañ ay mag, waaye seen loxo jotul seen gannaaw, amuñu luñ mën a génne muuram koor, yaa leen ko war a génneel. Naka noonu tam sa doom yi nga xamante ne masooraguñ, ñooñu même suñ ko amoon sax yaa leen war a génneel. Naka noonu tam say doom yu jigéen yoo xamante ni sëyeeguñu, amaguñu borom kër, ñooñu yaa leen war a génneel asakaay muuram koor, même su nekkoon ne sax ñoom mën nañ ko, même su fekkente ne mosoon nañ nag, du tere tam yaa leen war a génneel asakaay muuram koor, yow mi leen yore ci kër gi, yow papa ji. Naka noonu tam bu ñu demee nag ba am borom kër, jëkkëram moo ko war a génneel muuram koor, même jabar ji su fekkente ne am na ko, jëkkër ji la war, moom du ko génnee, moom lay neex rek, loolu ñu bàyyi ci xel. Naka noonu tam sa jabaru papa boo xam ne du sa yaay, waaye moo sa papa moo nekk ci kër ga, yaa leen bokk yore, kooku itam yaa ko war a génneel asaka muuram koor, ndax moo ne dee tax. Naka noonu tam ki nga xamante ni yaa ko yor dundam, lu mel ni ki nga xamante ni jaam la, tudd léegi ci gannaaw, kooku sàngam moo ko war a génneel muuram koor. Loolu nag day dem ba ci ñi nga xamante ni xëy na surga leen ci sa kër, te xëy na seen loxo jot ci seen gannaaw lool, te seeni gannaaw mbir ma xaw a réer, kooku itam yaay génneel asaka muuram koor. Léegi nag liñ koy génnee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu tuddoon ci façon yi ñu ko war a génnee, bokkoon na ca xam mooy li ñuy tuddee bele, mooy li ñuy defaree fariñ beeg yu mel noonu. Waaye ci fuqahaa yi dañuy gis ne loolu bari na réew yu ko amul, ba tax na ci yenn ci fatawa yi nga xam ne ñoo mujj ci masabu Maalik dëppoo nañ ci ne nit mën na koo génne ci beneen façon pepp, lu mel ni ki pepp ak suñu ceeb beeg yi mel noonu. Ba ñu mujjaat sax nañ ne mën nañ koo génnee ci xaalis, maanaam nga xool bu dee ceeb la na muy toll nga génnee ko ci xaalis, dugub nga génnee ko ci xaalis. Te ñu bari sax jàpp nañu loolu moo gën, ndax ki nga koy jox ñaari da koy jaay te mën na ko jaay ci njëg bu bon, ndax xaalis bi lay gën a soxla. Te li ko tax a jóg moom mooy kooku bu bis baa bu mu laaj kenn. Moo tax ci fii ci réew mi bokk na ci li ñuy gën a dundee mooy lu mel ni ci dugub ak ceeb. Ba tax dañuy wax ne bu dee ceeb la 2 kilo ak liibar baax na. Loolu mooy tolloo ak mudd bi, mu arbaat amdaad yi, mooy tolloo ak benn saa. Saa boobu noonu pot bi ñu ko am mën nañ koo nattee bu dee dugub wala ceeb, waaye ku ko amul nga xam ne 2 kilo ak liibar mat na ko. Loolu nag soo ko jaayee, soo ko doon jënd nga xool nu toll ca xaalis nga génnee ko tam mën na. Naka noonu tam waxtu biñ ko war a génnee moo di keroog bu jant bi sooyee ñu gis weer bi ne suba la ñuy war a julli eid, boobaa rek nit mën na ko génnee. Waaye nag waxtu bi nga xam ne lay waree nag mooy bu fajar gi xaree, fajar gi xaree foofu nag la waxtu di waree. Waaye tey nañu dagan na ci nit mu génnee ko 2 jours avant, maanaam bi nga yaakaaree ne gannaaw suba la ñuy korite wala gannaaw suba, 2 fan yooyu ne mën na ko ci génnee. Xëy na boo koy jox ñi nga xamante ni xaw na noo sori te yeyoo ko lool, loolu dagan na. Naka noonu tam ci waxtu boobu noonu bokk na ci ñi nga xamante war nañoo génnee muuram koor, ki nga xamante ni dafa juddu gannaaw bu fajar ci xare, Lu mu nekk nekk xale, liir boobu dañ ko war a génneel muuram koor. Naka noonu tam néew bi nga xamante dafa faatu gannaaw bu fajar gi xaree, kooku yóbbaale na muuram koor, dañ ko war a génne muuram koor ci li fi bàyyi. Ñaar ñooñu ñu bàyyi ci xel. Bu ko defee nag ñu xam ne ki ñu ko war a jox wala ñi ñu ko war a jox mooy ki nga xamante ni gor la, jullit la te dafa ñàkk wala miskin, kooku lañ koy jox. Kon nga gis ne am na ñu ca génnee, ki am génne nañ ko ca. Naka noonu tam ki nga xamante ni yéeféer la génne nañ ko ca, ki nga xamante ni itam jaam la génne nañ ko ca, ndax moom kooku ñaari dañ koo gàddu. Kon ki priorité moom lañ ko war a njëkk a jox mooy ki nga xamante ni miskin la, faqir la te gor la, jullit la. Naka noonu tam ñu xam ne asakaay muuram koor day nekk bor, danay nekk bor tegu ci ndoddu borom, du ko wàcc fekk joxewul ko, te léeg-léeg sama am ci bàkkaar ci yéexe gam ko yéexee ba mu faat ko. Ñu bàyyi ci xel. Bi njëriñam nag mooy lan? Ñi nga xamante dañoo ñàkk te surba la doon seen yitte bu ñu xëyee pour am dépense, tàllal nit ñi ñu dimbale leen, te sur boobu noonu du suru laaj, nit ñi tàllal jël ci seen alal jox leen ko pour ñu mën a bañ a laaj kenn, mën a feet comme ñëpp. Kon moom dimbalante la ci biir jullit yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko fartal mu nekk lu war ci jullit bu nekk rek mu génne ko ci noonu ñu ko tuddee. Du ñàkk sax mën naa bañ a leer, waaye ku gëstu ci téere danga gis ci gën a leer. Yàlla Yàlla dimbale ñu ci te may ñu luñ ko mën a joxe, te tàggatal ñu suñu xol ñu mën ko joxe, te suñu borom nangul ñu ko, nangul ñu suñuy koor yeeg suñu salawaat yeeg mboolem sadaqaat yeeg nawaafil yi. Suñu borom jàppandal suñu mboolem mbir bi jaani bi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.